Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, ñu ngi leen di baax a baax, di leen ziar. Waa Xidma TV ñëw fii ci biir kër Serigne Cheikh Fall Jëmb. Xam naa nag sama tur, maa ngi tudd Soxna Diagne Cissé Jalibatul Maraaxib, soppe murid bu mag ba, Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Soxna, comme ni nga ko waxee, doon coordonnatrice fi nga xam ne mooy liggéey bu am solo bii nii. Est-ce que mën nañ xam liggéey bi naka lay doxee en tant que coordonnatrice?
Waaw, liggéey bi moom ni muy doxee jafe na, jafewul, ndax comme ni ko jëwriñ waxee rek, moom moo ci nekk sànq général Serigne Cheikh Fall Jëmb, moom moo ko moom, tuddee ko alalu Cheikh Ibra Fall. Ci biir loolu nag, daara ji moom, lu ne nag mi ngi ci biir daara ji. Waaw, lu nekk mi ngi ci biir daara ji. Comme ñun journaliste mu ngi ci daara ji, technicien yi, ñoom ñëpp rek, waaw, ñu ngi ci biir daara ji. Secrétaire général bi, loolu lépp tamit dafa mel ne man maa ko chargé wu.
Ñoom journaliste yi, lan mooy seen rôle?
Waaw, journaliste yi moom, bu heure communiqué jotee, ndax dafa am daara ji dafa am groupe WhatsApp ci biir. Léegi nag heure communiqué su jotee, dañuy dugg daal di lancer li nga xam moom mooy communiqué yi war a jàll ci daara ji, comme sas yi nga xam moom moo jëm ci mbaar mi. Xam nga bi mbaar mi taxawee, dañoo wax waa daara ji kenn ku ne góor temps ngay joxe, jigéen temps. Te loolu nag il faut que dafay ànd ak soññee. Soññee boobu nag, ki journaliste bi ak technicien bi en même temps moom moo koy def, muy man, waaw.
Daayira bi, comme ni ñu ko déggee wax sànq, mais est-ce que ci Touba rek la yam wala am na ci yeneen dëkk yu?
Déedéet, daayira bi moom dafa mi ngi si réew mi ak ci biti réew, ndax dañu amee ay éléments fii ci Sénégal, noonu lañ ko amee ci Europe, États-Unis, fu mu mënti doon. Ndax daayira bi du nekkul daayira bu ndaw, daayira daara bu mag a mag a mag la, ndax képp ku bëgg lu baax rek da nga ciy daal di bokk, waaw.
Léegi ci xayma, li nga xam ne si nii mooy koppar bi nga xam ne jot na ci dugg, wala li ngeen jàpp ne bu fekkee yor ngeen ko rek, affaire bi dina mën a taxaw comme ni ñu ko laajee woon saa fan boobu nga xam ne?
Waaw, fi ne nii jàpp nañu ne xam naa ne moom bu ñu amee ay 15 jëm kaw, ndax liñ bëgg a defar ci kër gi dafa bari. Ndax jamono jee jàll, avant mbaar mi, li wër miiru kër gi dañ koo daaneel, defar ko ba mu baax, mo changé buntu kër yi, muy buntu ginnaaw ak buntu kër bu mag bi. Léegi nag bi miir bi noppee, ñu daal di songu mbaar mi nga xam ne ci la ñuy toggee ndogu si Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi. Te su mbaar mi noppee, mbaar bâtiment bi ngeen di jàkkaar dañ ko war a changé moom tamit. Waaye ni ki bâtiment soxna yi tamit noonu dañ ko war a defar, ak beneen mbaar bi ci ginnaaw, muy buntu bu ndaw ba, moom dañ ko war a defar. Bu ñu paree tamit war nañ fi monter énergie solaire. Kon loolu yaakaar naa koppar yu takku moom moo ko war a mën a def, ndax ki ñu koy defal tamit da koo matee, ndax Serigne Cheikh Jëmb Fall moom nee na doonul Sidi Ibrahima Fall, waaye damay Mame Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba, moom Serigne Cheikh Fall Jëmb. Te nag lu mu am rek Serigne Mountakha la koy jox. Kon nag ñun ñii di ay ndonga ñoo war a takku ñun defaral ko këram gi, te xam ne moom luñ ci deful moom du ko ci def, ndax moom taluñu, moom ab sëriñam la tal. Comme que nag ab sëriñam la tal, ñun ndonga ñun ñoo ko war a tal. Waaw, moo waral nag daaram ji nga xam ne Alal Cheikh Ibra Fall la, ci njiital Seydina Omar mii nooru daare ni, ñu ne nag nañ daal di takku daal di koy defaral kër gi, yeesal biir ak biti, ndax loolu daal moom mooy sunu warugar, moo tax nañu ciy woo ñëpp.
Kon daal bu ñu déggee liggéey bi mooy nekkul lii rek ngeen sumb, am na yeneen tamit yoo xam ne daf ci laxasuwaat ci biir.
Waaw.
Mel ne ay yeneen ak yeneen.
Waaw, dafa bari lu ci laxasu, ndax comme ni mu ko waxee, dund boobu nga xam ne chaque le 5 dañ ko fiy jaayante, ñi nga xam ne ñoom ñooy jaayante dund boobu ci biir daara gi la ñu nekk, mais dañ leen a tuddee waa ahlu Gébbu Fall, Touba Gébbu Fall, ñoom lañ leen tuddee. Nga xam ne ñoom chaque le 5, comme ça tey le premier, tey la ñu commencé lancer di laaj addiye ji ba le 5 ci suba ñu wecceeku ci lii di ceeb beeg diwlin bi ngir mën koo jébbal sëriñ bi le 5 ci ngoon. Ndax moom sëriñ Cheikh Fall Jëmb nee na ñun alali Cheikh Ibra Fall ñun ñooy ay doomi xolam, te kenn ku ne xam ne la war waajuram ak doom ji, la war seen diggante ci joxe dundu, moo waral ñoom tamit ñu daal di takku nag, daal di jaayante loolu, fas yéene nag chaque le 5 ci ginnaaw tàkkusaan ñu jébbal ko dund bu am solo boobu. Ba tey dund boobu ñu ngi koy lancé ñëpp rek, ndax lu baax moom ñëpp ko war a def, rawatina nag dabe ndab, dabe ndab moom loolu kenn ku ne xam ne di jëf jël ndëndum Sidi Ibrahima Fall, suñu waaja murid bu mag ba. Waaye nag téngu leen rek, man maa yenu. Su ngeen di xaal, du ngeen xaal, bu leen xaal lu ndaw, da leen xaal lu yaatu, ndax lu ngeen xaal dinaa leen ca fekk. Moo tax ñun nañu am fit nag, moom dañoo may fit, dañoo dooleel. Waaw, kon nag ba tax na nag ci biir loolu, waaw, kullu koo xam ne rek bëgg ngaa ànd ñu liggéey boobu, ñu ngi lay boo ñu jotee ci numéro Orange Money wala Wave yi, dinañ ci jot, lu ci mel ni 77 649 95 88, 77 649 95 88, ci turu Diagne Cissé di nga ñu ci mën a jot, Wave la wala Orange Money wala beneen transfert bu mën ci doon. Ba tey numéro jëriñ Omar Seck, numéro am di 78 534 89 11, 78 534 89 11. Moom it Orange Money la, Wave la, waaye transfert bu mënti doon rek, soo ko jaaree ci moom ci turu Omar Seck wala Diagne Cissé dinañ ci jot, incha Allahu rabbi. Yéen nag ñu ngi leen sant bu baax a baax waa Xidma TV, waaye di sant baax tamit suñu jëwriñ, suñu xarit, suñu soppee Serigne Saliou Sarr Baye Fall ci diwaanu Italie. Moom it taxawaayam rafet na lool, ndax diir bi mu duggee ci daara gi rek, li mu njëkk a wax mooy dinaa fexe ba waa Xidma bi, comme que ci laa bokk, ñoom dinaa fexe ñoom tamit ñu mën a ñëw fii ngir mën a jël liggéey bi ngir yaatal ko, comme ni ko Serigne Cheikh Jëmb Fall waxee, nee na na yaatu. Comme que nee na yaatu nag, yéen tamit seen taxawaay rafet na, waaye ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp rek saxaadatan wa barakatan wa xaafiyatan fi daarayni ci barkeb murid bu mag moom Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, wa salaam, jërëjëf borom Touba.
Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Serigne Cheikh Fall Jëmb, yàlla na fi yàggati wér ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, mbokki Baye Fall yi, ñu ngi siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaboot Serigne Touba gépp. Waaye di ko ñaanal suñu yaakaar ji Serigne Cheikh Fall Jëmb, mu yàgg fi lool te wér ak njaboot Cheikh Fall gépp. Di nuyu daal àlli Cheikh Fall gépp. Kaddu gi Sidna Omar Seck Nourou Dayni général moom Serigne Cheikh Fall Jëmb mooy siyaare mbooleem ku ne ci daara àlli Cheikh Fall, waaye di siyaare waa Xidmatul Xaddim yi nga xam te ni yéen ñii yéenay balay jumaay Tuubaa. Ndax damay wax ne ñi bale jumaay Tuubaa guddi àjjuma gu ne bu ñu ñëwee kër Serigne Cheikh Jëmb, ñëw nañ seen kër, ndax Serigne Cheikh Jëmb moom Serigne Cheikh mooy Serigne Cheikh Jumaa. Kon fi ngeen ñëw war ngeen fee ñëw. Mel na nag dangeen fi fekk daal àlli Cheikh Fall ñu nekk di liggéey kër Serigne Cheikh Fall Jëmb ci ndigalam. Mel na ne ñu ngi woon ci miir bi la 11 mois 2020 lañ tàmbali woon liggéey bi, te fi may waxee ñu ngi ci 2 deuxième mois 2021. Kon su ma jumul ci 3 weer yu teg ci la liggéey bi nekk. Yàlla dogal nag miir bi bu ñëwee wàcce woon nañ ko, defa miiru penku bi ak bu sow bi yëpp yëkkatiwaat nañ ko ba mu def ko ni ñu ko bëggee woon, ba def ko première couche ci peinture bi. Ñu jublu ci mbaar mi xam ne ci sëñ bi toggee ndogu Sëñ Tuubaa yi toll ci 25 carré. Yàlla dogal na ne mbaar ma fi newoon di seng dindi nañ ko ba samp poto yi ba war koo dalee, ci lañ nekk nii. Loolu nag liggéey la boo xam ne ñëpp ñu ngi ci woo ñëpp, ndax lu toll ne mbaar mu ngi toggee ndogu moom, loolu ñëpp mur yëpp ñoo ko war def. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, di wax ne ñu ngi ñaan nag ci darajee Cheikh Fall, képp koo xam ne ñëw nga ci ak sa doole ak sa ñaq, Cheikh Fall mi xam ne mooy dimbale dimbale tey ak ëllëg. Ñu ngi ci woo ko yor dërëm ba ci million ba ci milliard. Woote gi ñu ciy woo nag, buñ jàpp ne mukk dañ koo woote ngir sàkku ndimbal, ñun ndimbal ci kenn lañ koy sàkkoo, muy Serigne Cheikh Fall Jëmb, ndax xam nañ ne lépp mooma. Ndax liggéey boo xam ne bis bi sax miir bi ñu koy tàmbalee ñu ngi ko tegoon ci 1 million yu teg. Ndax liggéey boo xam ne bis bi sax miir bi ñu koy tàmbalee ñu ngi ko tegoon ci 1 million yu teg. Yàlla dogal na ne biñ paree ba boole ko buntu kër gi ak buntu sow bi ak peinture bi ak liñ fi fere ci wàllu ndekki yi fi doon def ak yooyu yëpp day àgg ci 4 millions. Cheikh Fall mi kumpa xam ne li may wax. Biñ agsee ci mbaar mi, ñu bi tegoon ko ci bit c'est 7 millions 500, te laata ñu àgg ci dalub kaw bi fi mu toll nii, ci am fi mu toll nii rek 6 millions yi tegal na, nga xam te ni weesu na. Kon 7 millions 500 yi, kon dañuy dem rek ndax foo ko sëñ bi bëggee rek fa la ñuy yem, fa ko sëñ bi bëggee. Kon amatul budget. Te loolu bañ koy tàmbali 44,000 lan yoroon, te fii may waxee yow li demagoon ci miir bi ak ci mbaar mi ak gun na 10 million. Kon loola kon nga xam ne kon kooka doole sëriñ bi moo tax ñu ka def loola nag dana àggale lépp. Waaye sañ na ñoo woote ngir xam ne njariñ la, te woote bu gis ab séddale la, te séddale ku ñëw am. Loola tax ñu bëgg njariñ la xëjul àdduna, xëjul yemal xiyaam bay xëj àdduna. Moo tax koroog bañ koy tàmbali dañ ko wax ne ko Faal ñu ci fasal ka njëkk a nekk ci biir suuf, ka njëkk a nekk ci biir suuf ba ki mujj nekk ci biir suuf, ka njëkk a jibbalu ba ki mujj jibbalu. Faal waxuñu la ku ci jëf, ku ci ñaq, waaye ku ci romb xolam neex ci rek, Faal na ajo fajo. Mbaar mi bi ñu koy tàmbali ko rek sakku ci leen lu dul Sëriñ Cheikh Fall jëm mu yàgg fi ak Sëriñ Mountakha Mbacké mi. Kon loolu ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan nag Sëriñ Cheikh jëm mu yàgg fi loolu, ndax yàggam fi suñu njëriñ la, ndax lii lépp moom a Fall. Waaw, bëgg ñoo dimbale képp a tax mu ñuy def loo lii, waaye moom de léppam jag na. Koo xam ne mos a jël saako ciment def këram, lu am jox na ko sëriñam. Yàlla dogal na ne ba mu njëkkee toog xilaaf ak Seera Fall fekk fi Sëriñ Saliou, diggante boobu jëfal na fi Sëriñ Saliou lu kawe njort. Mu ñëw Sëriñ Mamadou Lamine Bara ñëw, mu jëfal fi Sëriñ Mamadou Lamine Bara lu kawe njort. Cheikh Sidi Muxtaar ba ci Sëriñ Muntaxa, yàlla na fa yàgg te wér, te mos a jël saako ciment def ko fii. Te wax nañ ne taaxum kaw maam këru itaas, jàpp nañ ne mooy ko njëkk a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñëw liggéey héliport bi ba ci kër si Sëriñ Tuubaa gii ñuy defar fii stade bi ne woon.
Gis ngeen dafa demagul mën na 100 million, te yow saako ciment mosoo ko di sa kër. Kon ko xam am na leen la ko ñor li ñu ñor ñun. Moo tax nag kon ñun ñii ñoo war a tal sëriñ bi, defal ko léppam. Kon na murid yi ñëw tal Sëriñ Seex Jëmb, defal ko léppam. Loolu ñu ngi ci woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.